Jërë ngeen jëf. Nit ñi doon yëngal keroog talaata ca Guet Ndar, ñañu ca jàpp yóbbu nañ leen kaso. L'Observateur nañu ñu ngi toll ci 31 doomi aadama ak benn. 17 la ñu njëkkoon a teg loxo, waaye ci diggante talaata jàpp àllarba lim ba dafa yokk ba yegg ci 31 nit. Ñoom ñëpp janoo nañu ak juge bi démb. Juge bi jël tuumay incendie volontaire, ndaje mu ñu def te tegewul ci yoon, fitna ak yàq alalu doomu aadama ak alalu nguur gi. Loolee la gàll ci seenu ndodd, ñu jël leen mandat dépôt, leen yóbbu kaso en attendant ñuy xam information judiciaire bi juge bi bëgg a ubbi ana lan lay jur. Vox Populi xëy dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk, wax ñu ne 31 doomi aadama ak benn lañu, ci ñoom am na ci 10 mineur ak ñaar. Sud Quotidien nañu démb ci alxames ji ca la ñu leen mandat dépôt. Le Quotidien dañuy wax ci xëtamu njëkk ne juge bi napp na 30 manifestant ak benn di ñoo xam ne dañoo jàpp ne fitna jaamoon keroog ca Guet Ndar seen loxo génnu ci. Ñoom ñëpp ñoo nga ñu yóbbu instruction. Leneen lu ci journal Le Quotidien gis moo di ci 30 manifestant ak benn yooyee ñu teg loxo, ñeent rek ñoo ci di nappkat. Keneen ku nekk ci loxo yoon te ay mbiram nekk ci yéenekaay yi moo di Guy Marius Sagna. Ci Les Échos ñu mën faa jànge ne moom Guy Marius Sagna, liberté provisoire bi ko ay avocat doon wutal, doyen des juges bañ na ko. Li muy ragal mooy may ko liberté provisoire mu génn ci kaso bi turbale ordre public bi. Te it nee nañu li ñu koy tuumaal du lu sedd, du lu facile. Les Échos nañu waaye ay avocat moom activiste bi di Guy Marius Sagna, loolee du leen tax a yox yox yi. Dañu fas yéene jaajuwaat soobuwaat ci xeex bi ngir lu génnee seenub client ci kaso bi. Talibek bakkani doomu aadama yi ci des ci accident moo yëm Sud Quotidien ba mu xëyee ko, xamal ñu ne cib lël bu ñu doon amal démb ngir doon ci siiwal résultat yi tukkee ci enquête bi ñuy def ngir xam accident yu bari yi am ci réew mi ana lan moo ko waral. Foofee fa la ñu foree ne lu mat 6713 accident am na ci réew mi ci menn at. 600 doomi aadama faatu nañu ci. Ci accident yooyee état bi ñàkk na ci lu mat 74 milliards. Assureur yi ci réew mi yëg nañu accident yu bari yi am ci réew mi, ndax ñoom it ñàkk nañu ci 13 milliards. La si ne kay nañu ci menn at 600 doomi aadama faatu nañu ci réew mi ci accident, mu jurit 74 milliards de dégâts matériels. Gis nañu it ne accident yu bari yi am ci réew mi, li koy waral wata yu bon ci la bokk. Ku tudd wata xel dem ci essence bi ko war a dawal. Le Témoin waxi essence ak gasoil la xëye ba xamal ñu ne lu jëm ci pétrole ak gaz bi ñu ne dafa am ci réew mi moo waral état bu Sénégal fas yéene ubbi ay station yu jaay essence yoo xam ne moo koy moomal boppam, ni mu amee ca Côte d'Ivoire, amee ni ca Angola, ca Arabie Saoudite, ca Ghana ak ca Algérie. Noonee la ko gouvernement bu Sénégal bëgg a defee fii ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall am na weneen tur wu bees mu di Mor Ndaje. Source A moo ko ko tuddee ndax tukkeem yu bari. Yéenekaay bi nañu ba mu faloog léegi moom Macky Sall tukki naa tukki ba pharmacie ak jaww ji, ndax lu xew ci àdduna bi rek mu bëgg koo fekke. Ci diggante weeru mars 2019 ba février 2020, Mor Ndaje Sall di Macky Sall tukki na fi lu mat 30 yoon. Bu demul ci réunion internationale, dem na ci visite de courtoisie wala ay forum ba président bu falu ñu war ko investir mu dem fekke xew. Jàkka ju ñuy inauguré ca Turquie sax Macky Sall du ko raté. Soleil national nañu président Macky Sall ma ngay amal ak ngan ca Émirats arabes unis. Visite officielle la, waaye du fa jóge loxoy neen, ndax ca ngan ga signé na fa juróom-benni accord. Américain bi ñu faatoon ca Kaolack di Mohamed Cissé ak faatoom, journal Libération xëy na ciy xibaar. Nee nañu am na ñaari nit yoo xam ne teg nañu leen loxo ndax dañoo jàpp ne seen loxo génnul ci yëf yi. Yëf yeneen mu di lambu ji. Ubbil sunu lamb. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne le roi des arènes di Modou Lo, 5 weer ak lu tekk ci weer yu ñu nekk ginnaaw bu mu fi dóoree Eumeu Sène mu këpp, moom Modou Lo boobee ba léegi mi ngi daw ci ginnaaw reliquat bu ñu ko ameel bu toll ci 25 million.